Kay.
Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jomaay dàq na Sonko. Mbooleem yéen kaay yu nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy bindu ko seenu xët, muy L'Observateur, L'As, Le Quotidien, Walf Quotidien, Sud Quotidien, Rewmi Quotidien, L'Info, Source A, Les Échos, Turbine ba ci Libération. Yéen kaay L'Observateur moom bind ci yow xëtam ne adieu duo, muy tekki ne ñaari doomi penda naar ya tàqalikoo na ànd ba jeex na. Jiitu réew mi di président de la République Bassirou Diomaye Faye, démb ci ab décret la jaar tàqaliko premier ministre am di Ousmane Sonko, ba noppi tas gouvernement bi mu doon jiite. Muy Sonko di mboolem ministre ak secrétaire d'État bu mu àndaloon, Jomaay dàq na leen ba noppi ne ministre yi nan def li mënta ñàkk di waajal seeni passation de service ngir ña leen di wuutu. Journal Futurs Médias bi delsiwaat ci kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati waat démb ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, te nu jàpp ne bokk na ci li gën a baral ak dàqam, nekkit dogal boo xam ne yéeni kaay rue 15 angle corniche bi ne mën naa andi crise politique ci réew mi. Journal L'As ne président Diomaye Faye viré na Ousmane Sonko. Source a ne démb la jël dogal bi premier ministre ba mu demee ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale, bokk na ca la mu fa wax, muy ne njiitu réew mi di président Diomaye Faye dafa juum ci fonds politique yi, te am na yaakaar ne dina ci delloo si xelam. Sonko yokku ca ne réew yu mag yi am démocratie sax mel ni France, fonds politique yi dañ koy càmbar. Ousmane Sonko ne bu weesoo loolu itam, ñoom ci boppam ñoo ko dige woon. Lii tax Sonko ne nee na Diomaye temps la koy may mu xalaat, bu ca waxul dina delsi moom waxal ko boppam. Yéenekaay bi yokku ci ne fonds politique yooyee Ousmane Sonko ni woon amu ko, démb moo taxawaat ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale ne am na fonds politique, 1 milliard ak 770 million lay tollool. Sursaane lii ak leneen bokk na ci li nu njortu ne moo tëbloo Ousmane Sonko. Tribune ne Diomaye daal dàq na Ousmane Sonko ba dàqaale bépp ministre bu mu àndaloon. Direct News ne moom Ousmane Sonko, gannaaw show ba mu doon def ci Assemblée nationale, dafa ñibbi rek toog dégg ne président Diomaye dàq na ko. Libération yéene kaay ne yax ba damm na, diggante ba yàqu na. Diomaye jël na décret dàq Ousmane Sonko. Gannaaw dogal bi, Sonko bind ne dina dellu cité kër góor gi nelaw ba yandoor. Les Échos ne fanaanul Petit Palais démb, dañ koo dàq rek mu dajalay bagaasam dellu cité kër góor gi. Yéenekaay bi boole ci samp laaj ne kan mooy wuutu Ousmane Sonko ca primature? Le Quotidien ne président daal jël na nguur gi, jeexal tàkk duel ba fa amoon, defe ko itam ci waxtu woo xam ne moo ngay dalal ay kilifa ca palais ba ci ab dialogue national. Waaye Assemblée nationale, député ya fa nekk Ousmane Sonko la ñu àndal, waral ba xel ñaar am ci ëllëgu réew mi. Walf Quotidien ne guéguerre mooy xeeñ ci bopp réew mi. Vox Populi ne tandem ba kay mujjee naa jàll ci rivalité di kujjee, waral ba Sonko nar a dellu ci opposition bi. Yéenekaay bi yokku ca ne kàddu yu Ousmane Sonko wax ci fond politique bi, teg ko ci derpu njiitu réew mi, bokk na ci li nu yaakaar ni moo ko dàqlu. Sud Quotidien diggante ba jeex na. Le Soleil national ne tekki na ndombal tànkul Ousmane Sonko. Enquête yéenekaay ne fii ba 2029 dëkk bi du yomb. Ku tukki ci dëkkub jàmbur bëggunu nga ñibbi, war na noo xam ni fa nga dëkk tekki nga fa. Tuxu ba yàgg nag nga dellu fa nga jóge woon, ñàkk pexe la. Ku tuxoo ci dëkk itam naqariw fa kenn fa nga jëm. Bu nu reetaanee dañoo yàkkamti li ñëpp yàkkamti woon dina amaat ci at mi. L'Observateur ne gannaaw 4 at, Youssou Ndour day dellu Bercy. Journal rue 15 angle corniche bi ne 17 ci weeru octobre atum 2026 ci la roi du mbalax woote waat ca Accor Arena.